Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi baaxoo seetaan seen émission liggéeyu mag ñi fii ci Darou Rahmane TV, ñi ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar. Tey nag ñu ñëwaloon leen fii ci Mbàkke, seet ci soxna Ami Cheikh Lo, di sët ci soxna Musli mu Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di jigéen ji jàmbaare. Kon soxna si, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoog ñi lay seetaan.
Asalaamaaleykum waa seen Daaru Rahman TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di rafetlu nag seen taxawaay, ndax lii macha Allah bu ko ñëpp dee def, maanaam Sénégal kenn ku si nekk dinañ xam femme entrepreneuriat yi, dinañ xam diggante Touba ak Mbacké ñi ngi fi. Di leen nuyu, di nuyu sénégalais yépp, di ko teg ci loxol sëñ Mountakha Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Waaw, ñu ngi lay fay ci nuyoo bi. Kon soxna si, bëggoon nañoo xam kan mooy soxna Ami Cheikh Lo.
Waaw, soxna Ami Cheikh Lo de moom, man maa ngi dëkk diggante Touba. Sama waajuru góor mi ngi dëkk Touba, sama waajuru jigéen it mi ngi dëkk Touba, mais ñoom ñëpp nag ndaam lañ ganee àdduna, muy sama maam bu jigéen, sama maam bu góor, sama waajuru jigéen, sama waajuru góor, ñëpp ñu ngi ganee àdduna Daaru Alimul Xabiir ci kër Sëriñ Daam Abdourahmane Lo.
Waaw, soxna Ami Cheikh, bëggoon nañoo xam sam njàng ak sam formation. Bu fekkee def nga formation, nga indi ci ay leeral.
Njàng mi moom, xam naa ne sax du ma ci sori moom, ndax taxut ma àgg fenn fi, mais nag formation yeet daf maa dab, ndax xam naa ne bi ma defee formation ak léegi rek, diggante daaw la ak ren ji rek, mais loolu moom xam naa ne mooy kii bi daal, maanaam formation defal nañ ma formation. Nekkoon naa ci kër, ndax samay waajur yaruñu ma, dañ ma joxe woon sama benn bàjjan moo ma yar, jàngal na ma nag liggéeyu kër, jàngal na ma yépp, mais teewut mësuma am xalaatu dinaa mës a dugg ci transformation yi may def nii, mësuma xalaat ne dinaa mës a doon femme entrepreneuriat. Mais nag sunu borom dafa dogal ne bi ma ñëwee ba ñëw Mbàkke gi laa toog.
Waaw, soxna Ami Cheikh, liggéey bu am solo bii di transformation céréale, naka nga def ba dugg ci liggéey bi?
Li ma ci dugal de leen la, muy sama maam bi nga xam ne mooy sama waajuru papa bu jigéen, dafa doonoon koo xam ne muy soxna Muslimatu Mbàkke bu Sëriñ Tuubaa, dafa doonoon ku jàmbaare, ku am fit, ku gëm boppam, ku bëgg Sénégal, di liggéey réewam. Kooku nag doon royukaay, ma di ko roy, di déglu ay waxtaanam, mu neex ma lool. Noonu mu ma neexee nag ci laa dugg. Bu ma masaan a déglu ba pare, man damay xalaat ne man ñun defuñu dara, ndax bu ñu naan sët buy roy maamam na ko roy ci fit akuk njàmbaare ak fonk sa réew ak bëgg liggéey. Man foofu laay royee nit ñu baax ñi, ndax doon doomu Serigne Touba nga jug di liggéey, kon ñun ñii tey war nañoo góorgóorluwaat bu baax mën a liggéey. Ci laa jug nag dugg ci di defar cere yi. Lu ci bari bi may ñëw mënuma ko woon, mais bi ma demee ba ci digg bi ci laa commencé nag di ñaan ci barkeem ba sunu borom defal ma barke boobu, muy couscous bi nga xam ne moo gënoon a jafe, sunu borom jàppale ma ci ba ma man ko. Te ma ñaan ci barkeem nag, topp naa ko 10 ans yoo xamante ni maanaam bi ma koy man maanaam yombut daal. Bi ma duggee ba ci biir nag ci laa commencé di gis yeneen yi, di gën di am expérience ci liggéey bi, di gën di yëngatu, di gisanteeg nit ñi. Formation moom bi ma njëkk a def mooy pour gestion la, ODK OL lañ ko defoon, mooy bi ma njëkk a def ci formation boobu. Ki jiite fii transformation céréales yi, kooku Candeela, monsieur Candeela Thiam, moom moo ma ci boole woon. Ma dem ODK OL boobu, ministre de la femme moo maye woon projet boobu. Mais bi ma defee boobu ba pare, defaatuma beneen. Bi ñu toogee nag ba sunu borom dogal may gën di defar cere yi, di gën di defar ceeb yi, di gën di defar, di gën di avancer ci liggéey bi, ci laa dem nag Wane liggéey bi ba benn jamono boo xamante ni am sama mbokk bu baax koo xam ne si ñun la bokk si yépp, sama mbokk bu baax ku yore sama rakk noonu, moom bi mu gisee liggéey yi ci la jug taxaw ne lii waris na koo wane.
Waaw, soxna Ami Cheikh Lo, ci biir transformation céréale boobu, yan xeetu produit nga ciy liggéey yu wute?
Waaw, produit yi ma liggéey, maanaam dugub ji maa ngi siy liggéey couscous, di si liggéey, maa ngi siy liggéey couscous, di si liggéey caagri, di si liggéey araw, di si liggéey sànqal, di si liggéey farine de mil, di si liggéey, waaw, yooyu laa si liggéey si dugub ji daal. Léegi ñëw si kii bi, ñëw si mboq mi, di si liggéey couscous, di si liggéey caagri, di si liggéey araw, di si liggéey brésiru mboq bi, di si liggéey sànqalu mboq bi, di si liggéey gofio. Ñu dem si ñebbe ji, maa ngi si liggéey couscous, di si liggéey caagri, di si liggéey farine enrichi si ñebbe bi ba léegi, di si liggéey araw. Ñu ñëw si wàllum kii bi, ñu ñëw si wàllum farine de blé bi. Farine de blé bi maa ngi ciy liggéey couscous, di si liggéey caagri, di si liggéey ceeb, di si liggéey mu xam sax booboot maa ngi ko siy liggéey. Di liggéeyaale produit yi si boobu moom, xam-xam boobu bi ma ko amee moom yàggut, benn turandoo soxna Muslim moom moo ma ko jox, muy carotte bi nga xamante ni dañ koy sese ak nawe bi nga xamante ni dañ koy sese, yooyu maa ngi ko siy liggéey. Di liggéey si ñebbe jeet farine bi ñuy defaree farine ñebbe bu bi ñuy def akara, loolu maa ngi ko siy liggéey. Ba si lekku xale yi maa ngi liggéey bi nga xamante ni farine la boo xamante ni dañ koy ruyal xale, mooy day am bësi, am buy, am mboq, am dugub, am nebedaay. Booba maa ngi ko siy liggéey. Di wëlbatikoon nag di liggéey kotool. Kotool it mi ngi ci liggéey bi, xëy na sax toppaguma ko dëgg dëgg dëgg, mais def naa ko ba réussir. Waaw, kotool bi ñuy raxasoog yooyu boobu maa ngi ko boole si liggéey bi. Xam naa ne kéeguma si dëgg-dëgg sax, mais nag réussir naa si ba defar naa ko fi. Liggéey caagri, caagri farine, waaw, farine bi même caagri dama ko si defaraale.
Waaw soxna si, leeral yi am na solo, waaye dañu fay gis benn xeetu ceeb boo xam ne doo sebet te doo tey, da ngay ñëw rek sóor. Loolu tamit bëggoon nañ nga niñ ci ay leeral bu baax.
Waa, ceeb bi moom man mi ko liggéey sax xaw na maa jaaxal, ndax bi ma toppee xam-xamu couscous bi ba trouvé ko, ci laa jël nag jug ne léegi naa defar caagri pour bu farine. Ci laa ko defar ba paqueté ko ba pare. Benn soxna soo xam ne soxna si moo ko yoroon, mu ñëw ne ma: "Soxna si, lii de sa maam daf si daan defar ay ceeb, bu ko masaana sóor da si daan am ceeb bu neex, macha Allah." Ah, ma ne solution ngoog. Ma commencé waat di gëstu, di xool ba caagri boobu mu ne moon dañ siy defar, man may indiwaat sama beneen façon boo xamante ni moo dàq sax si ni ma njëkk a defaree ceeb bi. Nag moom defar bi leget laa koy defaree, maanaam diggante couscous beeg ceeb bi yëpp leget laay jël. Leget googu bu ma ko jëlee, maanaam dafa bëri nu muy kii daal, maanaam bu ma ko defaree ba àgg finition bi rek moo njëkk a doy waar. Ni ngay defaree ba mu nekk ceeb rek moo doon li nga xamante ni yow boo gëmul liggéey bi dëgg-dëgg, am pas-pas dëgg-dëgg, amit koo xamee maanaam taal bi nga xam ne moom laa bëgg a dekkal, muy taal bi soxna Muslimatu Mbàkke bi, bëgguma mu fay.
Waaw, ndax soxna Ami Cheikh moom am na ay projets yu mag?
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax instant bii ñuy wax, li gën a doon sama projet mooy defar atelier de formation boo xamante ni dama siy former nit ñi, di si liggéey, di si def ay Cere yi may defar gi yépp noonu mën a liggéey loo xamante ni dina mën a jàll fu ne. Léegi loolu nag si gàttal amagul nañ benn place bu yaatu, bala ñoo dem di nga ko xool, mi ngi ci kër gi. Formation boobu nag, maanaam centre boobu, atelier de formation boobu may wax nag, am naa projet 20 millions. Demoon naa si ministre bi ba gisanteeg moom ba mu ne ma léegi boo génnee projet bi dinañ la si mën a jàppale daal. Ndax man damaa bëgg di jël ay nit di leen fay ñuy liggéey, di jël ay nit di leen former ba ñu mokkal formation. Suñu amee liggéey baax na, suñu amul liggéey ma jëlaat leen ci biir ñuy liggéey. Nga xam ne dinañ mën a defar lu bari daal, amit si seen ñaq, nga xam ne Sénégal daal dina bari ñoo xamante ni dinañ am xëy daal. Man foofu laa taxawee.
Ndaw ñi nga xam ne dañoo toll ci liggéey, lan nga leen di conseiller?
Waaw, ñooñu moom li ma leen di encourager si wàllum liggéey mooy as soxna dafa war di liggéey. Soxla nag moom bañ a xëy di liggéey, ndaxte képp koo xamante ni yaa ngi xëy di toog liggéeyoo, amoom xëy amoom gont, fu la keroog suba gi fekk fa la lay keroog ngoon gi di fekkaat, loolu du dox. Nit dëgg, soxna dëgg, maanaam dangaa war a gëm sa bopp, gëm liggéey, ndax it dañoo toll foo xam ne ci jamono boo xamante ni ku liggéey ku ne da nga jariñ. Ndax bis boo xëyee toog, ah, waxuma ne doo am de, mais da nga soxla dara mu tëla. Bis boo liggéeyee da nga soxla faj sa soxla te kenn du ko yëg. Loolu gën lu ko gën a neex amut. Ndax loo gën di yàgg ci liggéey di liggéey, kenn ku ci ne mën ngaa xëy sangu ba sa tëdd sa digg lal, sa lépp fekk la fa. Mais loolu du ndam, du ngóora. Li gën a neex mooy nga xëy suba, bu fekkente ni jigéen nga, nga sol sa mbubum femme de développement, nekk koo xam ne dangay jariñ sa réew, te loo jariñ sa réew it dangay jariñ sa bopp. Kon léegi ndaw ñi maa ngi leen di dénk leen nañu liggéey te am gëm-gëm, am pas-pas, ndax sunu boroom waxtu woo taxaw ne man kat tey ceebu ganaar rek laa bëgg a amee añe, boo yorutoon ñaar dërëm, sunu borom dana la jox loolu ba nga foo jaar moom ngay añe. Bis boo xëyoon tey ne man ay keccax rek laa bëgg a añe, bis boo yoroon ay milliards, keccax boobu toujours moom la la sunu borom di defal. Kon doomu aadama bi fu mu egg tey, maanaam pas-pas ak gëm-gëm ak gëm sunu borom moo la fay jàllale, mais du leneen. Maanaam bi ma dalee di liggéey ba léegi, man damay demal sama bopp rek, nekkul ne dama amoon am financement bu dëgër wala dara, déedéet. Liggéey bi fi ma commencé di liggéey, damay def lu ma liggéey di sottandiku di defar ba nga xam ne ci laa man di bokk samay natt, ba nga xam ne ci laa man di teggi ba yi may def yépp ma di ko def ba mu taxaw tey. Mais amul gul benn yoon boo xamante ni jot naa financement boo xamante ni maanaam commencement daal. Léegi loolu daal moom mooy tey nag, maanaam daal di liggéey di financer sa bopp dafa xaw a metti ci côté daal. Jafe-jafe benn mooy atelier de formation boobu mooy wax tey doon na lu ma bëgg. Góorgóorlu nañ nag ba sunu borom jàppale ñu ba tabax nañ suñu bërëbu bopp boo xamante ni mi ngi ci biir kër gi. Xëy na nag maanaam lañu ci def taxu koo bari, mais borom kër bi ma sunu borom booleel jàpp na ci bu baax, jël na alalam, jël sama alal, ñu boole mu defaral ma place boobu en attendant pour ma nekkandi fi di liggéey ba ci kanam. Mais nag jox na ma beneen kii boo xamante ni fi la centre formation bi war a nekk, atelier de formation bi. Foofu moom am nañ ko ba pare. Maanaam nag li may mbébét ak li may ñaan sunu borom jàppale ma ñu mën a defar centre bi daal, place bi yépp am nañ ko.
Waaw soxna Amy Cheikh, kon waxtaan wi am na solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal ci dalal gi ñu dalal te ñu bàyyi la ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen émission liggéeyu mag ñi fii ci Darou Rahmane TV, nga tàggatoo ak ñoom.
Sama kàddu du gu mujj de, maa ngi leen di sant di rafetlu seen taxawaay yéen Darou Rahmane TV, di santit sama borom kër ndax Su ma poussé ba egsi fii, ci moom la, ndax bu ma tere woon liggéey wala mu xañ ma ba nga xamante ni damay nekk ci ay coona, kon duma tala def lii lépp. Wante lépp loo xamante ni maa ngi ci rek, moom neex na ko, tey mi ngi may jàppale. Waaw, kon nag maanaam loolu di ko ñaanal rek suñu borom yàggal ko fi te wéral ko fi, di ñaanal mboolem jullit yi. Ah, di la ñaanal it yow it, sëñ Saaliwu, dangaa bokk ci liggéey bi, di sama doomu ndey, di sama lépp. Keroog bi may commencé, maanaam yow logo yu ma defar yaa ma ko defaral, lépp lu may kii ci liggéey beeg man ak yow a ko ànd. Yow it taxaw nga ci liggéey bi, jàpp nga ci, te bu ñëpp meloon na yow kon macha Allah, kon du ma am dara lu ma metti. Waaye nag Yàlla nañu suñu borom jàppaleel boppam rek te musal ñu ci cat ak saytaane.